Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, léegi nii bi ma jullee tisbaar ba pare tey ci dimanche ji, maa ngi gis ci yenn groupe yi WhatsApp ñu fay tasaare ni naafila tey gii di guddi 16, ndax ñi ko joxe nee nañ tey la guddi 16. Nee nañ naafila tey gii ñaari rakkaa la war a doon, rakkaa bu nekk nga tari ci faatiha ak fukki iza zulzilatil ardu zilzalaha. Mbokk yi, lii bidaa la, lii bidaa la, lii yonentu bi alayhi salaatu wasalaam jàngaliwu ko, xamu ko. Bu yonentu wasalaam delluwaatoon tey ci kaw suuf danaan moo lii lu mu waxoon naa leen nag ni leen gépp jaamu Yàlla goo xam ne yonentu bi salaam bu ñëwaatoon danaan moo lii lu mu seeboo nga teel kaa teg ci suuf. Mbokk yi, xoolal ma, xoolal ma yow koo xam ne daa woor ba ngoon, yonentu salaam daan fanaanee julli guddi gi, wala mu xaaj ka, wala mu jël ko xaaj ka ñetti yoon, jël benn bi. Yow nit ñëw naan la tey boo wooree ba ngoon naafilal ñaari rakka. Xam nga ni kii bëggu la, kii bu la bëggee bëggulul ay tuyaaba kon, te ku la bëggalul ay tuyaaba bëggu la. Ñaari rakka nga woor ba ngoon ñu la ni ñaari rakka ngay naafila, te weeru koor nekk weeru jiiroo, ñépp war a gaaw fanaanee julli guddi gi wala ñu xaaj guddi gi, ñu la naan ñaari rakka. Li gën a li yonente salaam, li yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu ëppoon lu muy def mooy fukki rakka ak ñett. Waaye fukki ñàkk ak ñett yoo xam ne nag Aïcha nee na laa tasal an tuulihinna, Aïcha nee na na muy gudde kenn mënu la koo nettali. Nit ñëw naan laa ñaari rakka yoo xam ni inna anzalnaahu nga ci tari fukki yoon. Mbokk yi, li bi daal man li ma jaaxal nag mooy waay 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 ñun waa Sénégal, waa lu tax duñ bàyyi bi daal? Waa ñun waa Sénégal lu tax ñun ñu nangu rek bis bu nekk ñu di nax ci diina ji? Waa ñun waa Sénégal lu tax ñun ñu jël jàngaleem yonent bi salaam sànni ko fële, jël ay biddaa rek bëgg koo dunde nag ba dee dajeeg Yàlla? Waa ñun waa Sénégal lu ñu dal? Mbokk yi, nañ leen lànk, nañ leen lànk biddaa yi ñu dëkkee jox, nañ leen lànk te jël njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñu Yàlla yónnee. Yonent bi salaam sax fi 23 at yoo xam ne moo ngi woote, jàngale bàyyi fi, njàngale ma ba léegi moo ngi fi. Waaye nañ leen ko jël te moytu biddaa yi, waaye nañ leen moytu biddaa yi. Waxoon naa leen ko, yonent bi salaam tool bi mu ñu bataleel, tool bi ku nekk ci ñun boo doon dund 200 at di nga dund ba dee te doo mën a bay liñ la bayloo. Waa ndax kon war nañoo tal kon bàyyi tool boobu di dem ci beneen tool di ko jëli? Waaye na leen topp yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye na leen ko topp. Yal nañu Yàlla nangul.